Ñu gis depuis bi combat bi taxawee, am benn mbër bu lay perturbé, ñu naan ko Liss Ndiago. Est-ce que doo ko bëre waale?
Sama gars yi, déglu leen, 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 déglu leen.
Gars yi, déglu leen de, xoolal gars yi, dañoo bëgg mu leer. Xam nga Ada champion la, Ada mi toog champion la. Xam nañ bu baax, da ngeen di bàyyi ñu waxtaan ak moom ci làmb ji ñu nekk muy le 30.
Gaynde, Gaynde, maa lay nuyu di la ziar. Tur bi naka la sax? Law, maa lay nuyu di la ziar. Waaw, di la jaajëfal bu baax. Tubaab am na, tubaab daa am lu mu wax. Am na loo xam ne détail la quoi. Ñun détail duñ ko topp. Détail quoi. Man góor laa, du ma jigéen. Te taalibe Sëriñ Tuubaa la. Waaw, du ma tooñ quoi. Du man ak moom, man ak guy gi la. Waaw, kooku lañ ma jox xaalisam, moom laay bëre dimanche. Maa ngi jégalu si bu baax a baax nag.
Waaw, bu ñu jógee ci loolu, ok, merci. Ñu gis ni adversaire bi ngay bëreel dafa bëri ay mbër yu mu freiné. Ku ci mel ni Zarko bi nga bëre barki de Mondial, dafa bëre moom freiné ko. Bëre ki nga xam ni mooy Siteu, freiné ko. Bëre ki nga xam ne Ama Baldé, freiné ko. Est-ce que yaa ngi xaar loolu wala?
Dimanche incha Allah rabbi, si kattanu borom, si kattanu borom bi, si Allahu lu muy maye, Allahu laa la wax de, li Yàlla di maye incha Allah. Doo bëggee dégg-dégg dimanche incha Allahu rabbi, si kattanu suñu borom, loxo Ada Fass mooy jëm sa kaw. Ku ko bañ a seetaan nag, nga toog sa biir nekk, tëj sa biir nekk di nelaw. Mais képp kuy bëggee Ada Fass, dimanche da ngay gis loxo Ada Fass ca kaw.
Ada, Ada, bu ñu jógee ci loolu, gars yi, ñu déglu tuuti rek, mbër mi day bañ timis fekk fi, ñu déglu tuuti. Ok, Ada, ñëwaat mu nekk combat boo xam kii di Gris Bordeaux dafa combat, yow nga bëre spécial bi. Léegi ñu doon xaar loo xam ne mooy diggante Ada Fass ak Gris Bordeaux ñu mayante ay contact, loolu am na wala amul?
Non, loolu amul, mais lépp Ndakaaru la.
Jeex na, voilà. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk.
Ñun ku nekk daa am sa gétt quoi, mais Ndakaaru la. Fi lañ dëkk. Noonu la demee.
Ñaari avance yi ñu doon wax, est-ce que combat Eumeu Sène dafa taxaw wala taxawul?
Guy gi laay bëreel la 30 juin incha Allah.
Alors, ok, merci.
Jaajëf.
Léegi ñu tëj. Ah, léegi bataille psychologique, gis nañ Ada Fass.
Baari la, xanaa déggoon baari la.
Ah waaw, xam nga man mënoo maa gis nañ bataille psychologique guy gi.
Waaw.
Da ngaa taxaw ne ko li lay daan Géejawaay la lay jógee.
Nekk.
Ñu gis ni
Sama papa Ablaye Diop Xaas, maa ngi koy nuyu bu baax. Sama yaay Sumulu, maa ngi koy nuyu. Mais combat bi, Père Ablaye Diop, sa combat la incha Allah. Drapeau bi yaa ko moom. Bul am dara looy incha Allah.
Léegi ñu gis ni ba nga waxee loolu, guy gi gis nañ ko mu lël. Démb bu ma ko laajee, dana ma bataille psychologique bi ngay def mënoo koo atteindre. Mais est-ce que sérieusement ba nga koy wax dafa am loo ci jubloon wala da nga bëggoon ne?